Tey dama lay wax nooy manipuler ku jigéen ba par force waaw la lay tontu soo ko dragué, nooy defee déclaration bi, kañ nga koy def, te duñ ñam foofu, parce que trois si problème yi gën a mag yi ngay rencontrer, dama la si jox solution yu facile. Commencé ko si bu boy bi di yéex a tontu say message. Nañ jël exemple client bi ma coaché ba boy bi nangu récemment. Xoolal début bi ni mu doon waxee ak boy bi, sawaru si sax. Léegi comparé ko ak bi mu jaaree jël coaching ba pare, ni mu waxee ak moom captivé ko. Benn différence rek moo am si ñaari: curiosité. Mooy manière bi gën a yomb pour ku jigéen ki accro si sa waxtaan. Moo tax mu jógee si ay salut dugal "salut, honnêtement am na question bu nekk sama xel bi de", ou bien "salut, yow li nga def noo ko mënee", et cetera. Mais attention, am na lu tax lii doyul. Laaj ko benn question si début bi pour curiosité bi yomb na, mais noo koy garder si discussion bi yëpp? Eh bien, mooy secret bi waa ji def fii: centré waxtaan bi si ku jigéen ki. Lan mooy say rêve, lan mooy say ambition, lan moo la gën a neex, lan moo la gën a soof. Wax si ñoom am lu leen ko gënal si kaw suuf. Donc defal leen loolu et par la même occasion yaa ngi gérer benn ingrédient bu indispensable pour booy bi barde. Suñu wax si point bi si topp, dinañ si dellu, parce que ins bi benn astuce laa la war a yokkal muy changer sa niveau carrément. Devinel dara si moom. Su ne dafa bëgg génn dem visiter endroit yu bari, probablement dañ koy tëj. Su dee endroit yooyu ay restaurant, c'est que ku bëgg a lekk la. Fen laa gën a bañ sama àdduna, am na ko mas a trahir, tu as compris. Et avantage bi si am bi ñu bari xamul, c'est que booy bi su gisee loolu day sentir ne da nga ko maîtriser et par force xelam day nekk si yow. Souvent manipulation lañu wax après tout. Léegi su ma delloo si ingrédient pour booy bi barde bi ma doon wax sànq, suite discussion client bi ak ku jigéen ki wane na ko directement. À deux reprises dafa wax booy bi ne ko non, man xarit laa bëgg ñu nekk. Et pourtant première fois bi ko booy bi wax, ah deuxième fois bi ko booy bi wax, signification ya xaajul bay am. Moo tax seeni solution du ñam aussi. Première fois bi, ku jigéen ki xamul dara si waa ji, donc mënu ko barde. Su waxee direct daf koy recaler. Moo tax si coaching bi, en plus de conseiller ko mu captiver attention booy bi, dama ni ko mu wax si booy bi, xam moom mooy kan. C'est ça l'ingrédient. Booy bi faut que mu xam la et surtout mu xam ni yow xam nga ko bu baax. Léegi lan la wutee ak deuxième fois bi? Eh bien, fii solution bi c'est xamal ko ni mënoo nekk xarit ak moom. Moom la waa ji def si moment bi, ne ko dama jàppoon ni mën naa nekk sa xarit, mais plus ñuy waxtaan, plus je découvre que ni tu as quelque chose de spécial. Du coup sama sentiment yi day yokk rek. Et am na lu taxoon waa ji moom fii mu wóor que ne affaire day jàll, c'est que booy bi discussion bi gis na si boppam yàgg na. Moo tax ni mu dugalee relation bi sax dafa changé. Su ne ko par exemple nit ki nga nekk moom a neex, ku jigéen ki dina ko mën a gëm, parce que waxtaan nañ ba mu war a mën a xam loolu si confort, divertissement, compréhension ak conseil yoo xam ne mënu ko amee feneen fudul si yow. Du ko bëgg a perdre, c'est clair, mais quand même dina la jaaral si affaire yi. Pourquoi? Dama tax parce que jigéen dafa bëgg di lancer ay test, di xool noo koy gérer. Donc gère waa ji fii tout de suite après mu ngi jot réponse bu ko plongé waat si dernier problème bi ñuy traité. Mais su ma si jàllee te waxuma la benn affaire bi, c'est que dama la jaay. Su la tontoo ok, tontu ko ok aussi, toog di ko déglu yàgg yàgg rek, mais day ñëwaat si yow. Enfin ñu jublu si dernier point bi. Xoolal lii booy bi tontu waa ji bi mu refusé friendzone bi. Te ne ko léegi da nga bëgg génn ak man. Waa ji ne ko waaw, lu ma neex rek laa gis si yow depuis ñu waxtaan. Booy bi tegal ko encore benn obstacle, tontu ko waa léegi may ma ma xalaat si, après jox la sa réponse. Moo ngi noonu. Mais j'ai une bonne nouvelle pour yow, noonu la yombee gérer en fait. Xoolal waa ji bi mu ñëwaatee di ma ko wax, li ma ko expliquer fii rek mooy solution bi. Laajal booy bi directement si lan ngay xalaat, mu wax la, nga gérer loolu, ngeen avancé. Léegi su dee xool, eh bien foofu yow yaa koy deviner. Benn sentiment mooy tax mu wax la damay xalaat boobu si situation: ragal, la peur, tiit. Soit dafa ragal nga def ko lu ko daloon ba pare, wala nga dugal ko si problème ak ñi ko wër, et cetera, wala lu demee. Xoolal seen waxtaan, deviner ban la si, laaj ko ko directement. Là normalement xam nga li si topp. Soo deviner di ko laaj ba mu tontu la, nga won ko ni yow doo kooku, li ko si daloon du ko si fekk ak yow. Après yaa moom boy bi comme suñ client.